Jërë ngeen jëf bokk internet Sénégal 7. Xibaar bu tiis daal di fi wàcc si ki nga xamante ni nag moom mooy célèbre tiktokeuse boobu de tiktokeuse ak influenceur boobu di wuyoo ci turu Ndiku, daal di nay ñàkkee bakkanam ni ki tey. Sànq nag la ñu jot boobule xibaar bu metti lool. Moom nag Ndiku, ñu gënoon ko ràññee lool ci TikTok bi ak ci réseaux sociaux yi nga xamante ne dafa daan amal ay sorties di bégal askan wi, waaye aussi daan def joxe xalaatam ci yenn combat de lutte yi nga xamante ne daan na am, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko gënoon a jege di ay mbër nekk ci mbër làmb ji di fi amal ay combat yu am solo. Moom Ndiku nag, bu ñu defee taxaw seetlu ci dernière sortie yi nga xamante ne defoon na ko, ñëwaatoon na bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy dundam, rawatina ki nga xamante ne nii moom mooy boroom këram. Saf xorom nag la nit ñi gënoon nemmeeku ci li nga xamante ne nii tey moom mooy vidéo yi mu daan amal di ko daal di jàllale ci réseaux sociaux yi. Donc ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kawam, di ko jaale rek képp koo xamante ni mbokkam nga wala ngay jege ñaaleem. Jërë ngeen jëf.